Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV.
Ausubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya ila billah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, leen ndokkeel, yéen waa Ngaabu Xam-Xam TV, yéen ñiy topp ci YouTube bi ak yéen ñiy topp ci TikTok bi. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, ba ci ñi ñuy topp ci Facebook bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel. Mbokk yi, tey ñu fas yéene dellusi waat ak yéen nag ci sunu waxtaanu tey. Tey nag moom waxtaan wi waxtaanuk laa biir la. Ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, borom rafet ci njort. Te ni ma koy waxee rek, ab jaam day rafet njort, te loolu la ñu sunu borom sant, di ñu wattandiku loolu la ca gannaaw rafet njort, te loolu mooy ñaaw njort, te loolu du ñu bijji lu dul ay bàkkaar, te loolu Yàlla sunu borom tere nañu ko. Inna baxda sanni ismun, ndax la ca ginnaaw njort la rek moom lu bàkkaar rek lay jur. Kon loolu nañ ko wattandiku bu baax, ndax sunu borom wattandiku loolu nañu ko. Mbokk yi, sunu vidéo tey nag day ñëw rek ci ne ma leen ko waxe woon ci sunu vidéo yee jàll, muy laabire nit ñi ci wàllu gént. Ndax gént dafa bari ay sew-sew yoo xam ne mi ngi ci, muy li ñuy wax tafsiru ahlam, muy firi gént. Moom gént moomu nag daa doon lu fasantikoo, doon lu bari ay yëf yëfaan yoo xam ne da ci am. Ndax moom gént moomu nag daa bari ak teqantal gu ci war a am, gu nit ñi war a bàyyi xel, te ñu bari léeg-léeg duñu ko bàyyi xel. Bari na nag léeg-léeg nga gis koo xam ne daan day firi gént, waaye day wax rek nga xam ne kii moom cim xelam rek lay sukkandiku di wax, waaye li muy wax moom du daray xam-xam, du daray gént. Wax dëgg Yàlla, la muy wax sore na lool. Ndax léeg-léeg man damay gis ba ci télé yi sax, da ngay gis léeg-léeg nit laaju gént, nga gis nit di ko firi, waaye la ñuy wax daal da ngay xam ne daal doy na waar lool, te doo ci man lenn lu dul toog di xool rek, te xam ne nag la ñuy wax moom, wax dëgg Yàlla, doy na waar lool. Te dafa am lu bari loo xam ne jaam bi war na koo bàyyi xel, te lu ci nekk rek nit ki war na cee jiital ak ragal Yàlla njëkk muy dem ca la ca des. Ndax sukkandiku ci sam xel rek di wax, wax dëgg Yàlla, loolu moom loraange rek lay jur, loraange rek lay jur. Te loolu nag war nañ ko wattandiku bu baax a baax a baax. Léeg-léeg it ba ci gént yu bari léeg-léeg daf may dikkal ci nit ñi, di ma ko indil, naan ma laajoon nañ ko diw, nii la wax, léegi lii la wax, te da ngay xam ne lañ ko firee ak la gént ga doon soree na lool sax, comme Yàlla ak Yàlla. Kon nag njëkk may ñëw ci naan gént nangam la, dama leen di indil ak faram-fàcce ak leeral ci gént. Mbokk yi, amul benn jaam boo xam ne dara dana xew ci yow lu dul ne Yàlla sunu borom dana la ko won ci gént. Benn nga xam ko wala nga ban koo xam, waaye amul dara loo xam ne dana la nar a gaar ci sa dund lu dul ne sunu borom dana la ko won ci gént. Am na ci nag yenn yoo xam ne yow nit ki, sunu borom du yow la koy wan, waaye ci say jege ñaale la koy wan, ñu mën laa woone la: ah, géntal naa la nangam ak nangam ak nangam. Ndax yow nit ki léeg-léeg taxawaay yi nga war a taxaw, góorgóorlu yi nga war a góorgóorlu ci sa jaamu Yàlla, yooyu yëpp day bokk ci li nga xam ne mooy gént. Moo tax nit, sunu borom moo ñu sant ñuy julli, faaw nuy farlu ci di jàpp di julli, tey ñaan Yàlla sunu borom, tey sell, ndax loolu dana tax nga man di tëdd di gént gént yu leer nañ, yoo xam ne soo ko munta firi sa bopp it, ña ngi koy wax dana la ko mën a firil te du am menn lënt. Kon loolu lépp ay sew-sew la ci gént. Léeg-léeg nag ñàkk a góorgóorlu ci jaamu Yàlla dana tax nit ki ngir mu gént lu jafe lay doon ci moom, ba sax ay nit ñoo koy gént di ko wax: gént naa la nangam, gént naa la nangam. Nit it léeg-léeg dana sax di jaamu Yàlla, waaye la mu war a sàmmante ci buy tëdd du ko def, ba loola indil ko ay jafe-jafe, ba ngir mu gént gént gu leer day jafe lool. Kon nag bokk na ci lii tax nit pour mu gént gént yu leer di ko jafe, bokk na ci mooy di taxaw di tuur ndox. Loolu ku koy def ku ne, ngir nga gént gént gu leer du yomb. Te loolu ku Yàlla dimbali ci tafsirul ahlaam, mu doon manu firum gént loo xam ne jël na it jàng ci téere, waaye lu ko Yàllay xamal la mu xam ko, man la cee gindi carrément. Mooy tax dëgg-dëgg sa gént gu lënt googu noonu mu mën la koo firil ba lënt la nekkoon ci yow mën a deñ. Di tuur ndox di taxaw, mooy di saw di taxaw, naa wax ngeen dégg, maanaam di saw di taxaw, ku ko mën a wattandiku moo gën ci yow. Ba tey it bokk na ci it mooy di nekk ci wanag di wax. Loolu it ku ko mën a wattandiku moo gën, ndax loolu moom damaa jëlale di lëntal say gént, waaye ba ci sax maanaam ni muy def ci nit bokk na ci muy maanaam tëj wërsëgam.
Loolu moom bokk na ci di tëj wërsëgam. Ba tey bokk na ci it li nga xam ne day tax nit ki du gént gént gu leer, te it bokk na ci liy tëj wërsëgu nit ki it mooy di saw ba noppi te doo siw. Doo siw maanaam doo wut ndox boo noppee raxas sa awra ngir sobe soosu noonu mën a dem. Bokk na ci liy lëntal ay gént, bokk na ci liy tëj wërsëgu nit. Ba tey it bokk na ci li nga xam ne it dafay gàllankoor nit ki ci ngir dëgg dëgg mu mën a gént la muy gént mu di ko gis, mooy booy tëdd di dëpp. Tëdd dëpp ku koy def ku ne sa gént moom ku Yàlla dimbali ci firim gént dëgg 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 moo la ci mën a leeral, waaye ngir mu leeral la ko ku nu ma ko mën a wax, ku Yàlla dimbali ci firim gént dëgg moo la ci mën a dimbali, waaye lu ko mooy kooko laaj it mën na la wax loo xam ne dana wuuteeg la nga gént, ndax tëdd di dëpp moom baaxul, loolu saytaan yoo koy tëdd. Ba tey it bokk na ci li nga xam ne nit ki war na koo bàyyi xel muy di tëdd di jël ay tànkam di ko teg ci kaw miir. Loolu moom bu dul dara sax dafa baaxul ci wàllu wërsëg, waaye loolu it ku koy def ku ne ngir nga gént gént ga leer it lu jafe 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 lay doon ci nit ki, te loolu nit ki war na koo sóoraale te bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Beneen ba ca tegu nag ñu ñëw ci beneen fànn, foofu moom dama koy tënk foofu, waaye ñu ñëw ci beneen fànn. Bokk na ci loo xam ne mat naa bàyyi xel muy ci wàllu gént ba tey. 100 nit mën nañoo bokk gént génn gént te kenn du bokk ak moroom ji am prix. Loolu nag bokk na ci lan moo koy sabab, mooy ndax nit ki ku fonk jaamu Yàlla la, ndax nit ki day jaamu Yàlla rek yam ci, wala ndax nit ki dana jaamu Yàlla ba topp ba noppi tegaat ci yeneen jaamu, wala ndax nit ki dina jaamu Yàlla rek yam ci képp, ak ndax nit ki léeg-léeg day jaamu Yàlla léeg-léeg du jaamu Yàlla, ak ndax nit ki sax moom far jaarul sax ci jaamu Yàlla comme ci teqantal. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci jamono bii ñu toll nii, te doon loo xam ne nit ki war na koo sóoraale, xam ko, di ko bàyyi xel ci dimbale gum koy dimbale ci wàllu gént. Kon yooyu yëpp ay mbir la. Ak ñi nga xam ne nag ñoom maanaam mën nañoo jaamu Yàlla benn yoon tey, wala ñu koy def comme at ba at, ñi nga xam ne ñenn ñi daanaka koor ba koor moo leen di boole ak li nga xam ne mooy jaamu Yàlla. Moo tax néewaane da ngay gis koor daanaka nit ki lu mu gént day leer ci moom naññ, waaye buñ génnee koor rek pare na, lu mu gént ti mun day lëndëm ci moom, dootul xamante fan la ciy teg tànkam. Te yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nit ki da ko war di bàyyi xel. Bokk na ci liy dimbale nit ki ci pour mu mën a gént gént gu leer mooy booy tëdd nga léemu. Léemu nag bokk na ci li ci gën a yomb muy 20 bisimilah rahmaani rahim ak benn. Loolu it dana dimbale. Bokk na ci liy tax nit ki su tëddee mën a gént gént gi doon loo xam ne lu leer a leer lay doon ci moom te mën koy dimbale, mooy muy tëddee loxo ndeyjoor, maanaam wetuk ndeyjoor, muy comme wetu ndeyjoor gii mu di ko tëddee. Ba tey it bokk na ci li nga xam ne luy dimbale nit la ci gént mooy booy tëdd it nga tëddee njaaxaanaay. Soo demee ba am ngànt nag nga tëdd sa wetu càmmoñ. Wetu càmmoñ nag néewaana nit tëdd ci gént gént jo doon lu koy jege. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel. Waaye bokk na ci li nga xam ne it danaa ci dellusiwaat ci wàllu gént, muy teqantal gi ci am, muy gént lu jege ak lu sori ak loo xam ne ci fa, maanaam ni ma ko mën a waxe mooy loo xam ne mën nga xëy teg ci sa bët, ak loo xam ne mën nga ko gis ci semaine, ak loo xam ne mën nga koo gis ci weer wala ci at muy doog a ñëw. Loolu nag li koy sabab mooy gént dafa am ñetti façon gént yoo xam ne dañ lay wax ne la dafay am ba ñeenti façon géntin. Géntin yooyu nag mooy li ñuy wax géntug rab, géntug jinne, géntug rawaan ak gént goo xam ne maanaam nooraani yi la rek loola sun borom indil mu doon lu taxaw ci sa kanam. Waaw, bu la neexee nga ne gént goo xam ne maanaam day mel ni rek malaaka moo la ko indil, comme ni nga xam ne yonente yi jiitu woon ñoom wax yu wi leen daan dikkal ci gént la daan ñëwee, muy malaaka moo xam ne rek moom moo ñëw rek wërsëgal la ko noonu nga gis ko. Yii nag ay sew-sew la yoo xam ne ku Yàlla dimbalewul nga xam dëgg-dëgg gént yi, teqantal yi doo ko ci xam. Te ñu bari dañoo dëgër fit di wax rek, waaye wax dëgg Yàlla moom da ngay xam ne daal moom daal doy na waar, doy na waar, du lépp lees mën a wax. Waaye daal na ngeen bàyyi xel ne gént yooyu nag bokk na ci yow mi nga xam ne Yàlla daf laa nattoo nga tëdd comme ci timis gi nii ba gee nga gént fi, loolu géntug rab la, géntug rab la, waaw, géntug rab. Li nga tëdd nii gént ko diggante timis jëm gee, loolu géntug rab la. Mooy loo xam ne lu war a ñëw la lu sori, loo xam ne yow mën nga ko gis lu jege ay weer wala at wala ay ñaari at. Waaw, loolu mooy géntug rab li nga xam ne Yàlla dalaa nattoo rek nga gént ko ci diggante timis ak gee, ndax waxtu yooyu doon na waxtu yoo xam ne moom ñàkk cee nelaw mooy gën nelaw ci. Waaw, waxtu.
Bañ cee nelaw mooy gën nelaw ci. Ndaxte waxtu yooyu dafa doon waxtu yoo xam ne it rab ak ginnaaw tàkkusaan tamit même noonu la demee. Bu dee koo xam ne day am dangay bañ rab di la dugg wala di la sonal, nelaw yi ginnaaw tàkkusaan ba timis moom na nga ko daw. Waaye nelaw yi ginnaaw timis ba gee, ku ko Yàlla na tooy it nga nelaw ko it, loo ca gént na nga xam ne loolu luñ la wan la, loo xam ne lu nar a ñëw ci ay at la wala ci at, waaw, waaye dana jéggi ay weer yu bëree bëri, waaw. Li nga xam ne nag dafa tàmbali ci ginnaaw gee ba ci xaaju guddi, loolu moom gént googu la ñuy wax gént jinne. Loolu lu ci nit gént rek dañ lay wax ne loolu gént jinne la, loola jinne moo xam nga am xaritu jinne, moo xam it nga bokk ci famille bu yor ay jinne, moo xam yu demee noonu, ñu di la xibaar loo xam ne ñëwagut, ñu xibaar la ko ci gént, wan la ko ci maanaam, waaw. Dina taxawee léeg-léeg nag gént yoo xam ne sayaatiin yi danañ koy faral di wan nit ñi léeg-léeg ci ñenn ñi. Te yooyu yëpp ay mbir la di ay sew-sew yoo xam ne nit ki da ko war a bàyyi xel saa su ne. Gént googu nag ku ko gént it na nga xam ne lu war a ñëw ci lu matum at wala manqué ay weer, waaye du doon at mu mat sëkk daal. Waaw, at mi dana xaw a manqué tuuti wala bokk mu yam sëkk ci at mi, waaye du jéggi at mi jëm kaw. Gént googu noonu. Beneen gént gi ci tegu nag muy gént gi ñuy wax géntu maanaam njël, géntu njël. Géntu njël nag koo xam ne Yàlla dogal na nga gént ko, gént googu lañ lay wax ne la mën na am ci weer wi wala ci semaine bi, mën na am ci weer wi wala mu am ci semaine bi. Loolu nag ba tey gént la goo xam ne nit ki war na koo bàyyi xel, waaye nag gént googu nag gént gu leer lay doon, di tàmbalee njël ba jëm ci fajar gi. Loolu gént la goo xam ne it gént gu suñ boroom di wan nit ki. Tey gént googu la ñuy wax naan gént gu rawxaat, goo xam ne say rawaan dañ la koy wan, mu doon lu leer, doon loo xam ne it soo doxee lu mat ay semaine wala weer danga ko gis teg ci sa bët, mooy loo xam ne soriwul lool daal. Gént gi nga xam ne nag dafa doon fajar jëm ci bëccëg gi lépp, loolu moom lu ci nit gént mooy loo xam ne soo jugee rek mën nga cee teg sa bët. Loolu nag mooy li ñuy wax saaru wax yu nu mu daan dikkee, comme yenn ni ñuy wax géntu malaaka, moo ko mën a waxee rek, nga xam ne moom loolu moom looy jug rek teg ci sa bët la gis ko, wala nga dox balaa jant bee sox nga gis ko, wala boo xëyaatee, maanaam diiru 72 heures, diiru 3 fan yi moom du ko gént, du ko génn. Man nga ko gis léegi yeewu rek dox tuuti yam ci, wala nga gis ko ci diiru bëccëg bi, wala diiru 3 fan yi nga jege moom danga ko ci gis mu leer nañ. Kon mbokk yi, lii lépp ay faram-fàcce la ci gént. Te nag dana am solo yow miy wax ci wàllu gént yi sew sewaan yi yëpp nga xam ko. Yii nag am na ci yoo xam ne bariwu téere yi koy jàngale. Loolu moom lu Yàlla di xamal nit ki la rek mu xam ko, xam sew-sew yi. Am na ci nag yenn téere yoo xam ne danañ ko junj, waaye nañ ko war a leerale dëgg-dëgg duñ ko leerale. Am na ci nag téere yoo xam ne sax ñoom jot nañ cee dugg, waaw. Te xaddis it, xaddis yonent yi sallallahu alayhi wasallam yu bëree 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 bëri ñëw na di wax ci wàllu gént. Beneen ba ci teg it fi may daanele muy mas na maa seetaan benn télé boobu sax ci télé national la, ma dégg ci benn waaye di wax naan di gént ñu lay génneloo ay sarax, loolu moom nangam. Moom moo ki wax loolu xamul dara te du borom xam-xam te maanuwut, xamul dara te du borom xam-xam te maanuwut. Te it umpale na dëgg-dëgg xam-xam, umpale na lan mooy gént. Ndax gént moom képp koo xam doo sikki sàkk ci ne nit ki boo géntee bokk na ci li ci gën mooy nga génn sarax. Ndax dañuy wax ne la bokk na ci it gént gu aay soo ko géntee, ndax loolu it gis naa mu wax ko ne boo géntee lu aay nga wal sa loxo ndeyjoor ci biir wala ci ginnaaw, dana bokk ci liy tax mucc. Loolu lu wér la. Waaye nag dafa dem ci loo xam ne du domaine am, wala xamu ko, wala boog moom ngir génneloo nit sarax da koy déranger ci lam bëgg a jàngale. Waaye lii nag lu may laabire nii mbokk yi, gént gu ci nekk dafa am saraxam. Lii maa ngi leen ko wax, gént gu nit mën a gént gu ne am na saraxam. Gént gu nit mën a gént ci kaw suuf rek am na saraxam. Moo xam nit ki xam ko wax la ko, moo xam mu bañ koo xam bañ la ko wax. Waaye am na ci gént yoo xam ne loo saraxe baax na, mais am na gént yoo xam ne dañoo am seen saraxi bopp. Kon ku ne gént boo géntee nangam rek, loolu moom ku ko wax ku ne ci sa xelum bopp nga ko teg, waaye tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko ci ak maandu. Kon loolu it maa ngi leen koy laabire, kuy wax na nga wax loo xam, loo xamut nga maandu ci. Min husnil islaamil mar'i tarkuhu maa laa yu'ni, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Kon nit ki li nga xam ne xamoo ko, sab xam-xam yëggu ci, ngal la maandul.
Waaye bul jàpp ne maanaam li nga xam ne nag moo gën a doy di mooy man xam ma kenn xamut, lu ma xamul rek kenn xamu ko, wala lu ma munta jariñu kenn mun cee jariñu. Loolu moom ak ndox mënu ko weesu. Kon xam naa ne bu ma ko toppee dana gën a gudd, waaye naa ko yemale fii. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Beneen yoon ñu ñëw ci gën cee leeral ba ci wàllu ay njabar ak yooyu yëpp it ma ñëw ci wax ci, ndax bëri na ñu ciy wax te xam naa ne lañ cey wax xamuñu ko, notuñu ko, péeguñu ko, waaye dëgër fit moo tax ñu cey wax. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.